Kon seen baax.
Birahim Touré, magistrature bi ak lépp lu ci xew, xeetu accusation yi mi ngi wéy di doon jafe-jafe ci seen kuréel googu.
Mu indi nag tiitaange ci ñi ñu woowe justiciable, ndax bu fekkee ni ñi nga xam ne ñoom ñoo war a atte tey ñu ngi ci ay jafe-jafe yu mel noonu, ku ci nekk di sullanteeg sa morom ay mbóot, ñuy wax naan atte bi ñu defoon bërëb sàngam wala diw nekkul atte bu baax ndax dafa am lu ci lalu, muy wàllu corruption ak yu ni mel. Ndax dëgg la wala du dëgg? Justiciable bi nga xam ne dafay xaar ci juge yi ñu mën leen a atte ci atte ci yu jaar yoon, tey seen xel ñoom ñëpp a tiit. Bokk na ci nag li ko indi tey ministre de la Justice bi nga xamee ni am na taxawaay bu mu waroon am te amu ko, donte muy ci SYTJUST, muy ci Union des magistrats du Sénégal ak tey ci coow yam ci diggante yenn magistrats yi, moom tëddeewul ñaaxaanaay, ndax dafa dem ba kii doon juge bu premier président bu cour d'appel bu Kaolack, conférence de presse am bi, ministère de la Justice moo ko yëgal nit ñi.
Ñu ñëw ci Abdoulaye Mbow, naka nga jàngatee lépp luy soxal xeetu coow lu ñu nemmeeku ci magistrature bi?
Waaw, mais dafa nekk coow loo xam ne lëmbee na Sénégal te du coow loo xam ne lu rafet la, parce que magistrat dafa war a nekk nit koo xam ne dafay intègre à tous les niveaux par rapport ak rôle bi nga xam ne justice da koy jouer. Justice dafay jouer si li nga xam ne moo di équilibre économique, équilibre social, équilibre politique, équilibre institutionnel lu dëkk. Donc justice boobu, bu fekkee ni dafa war a tëddee njaaxaanaay, wëlbatu ko nërmelu, dafay andi tiitaange. Sénégal bari na fi ay dossiers yoo xam ne ay procès yoo xam ne dafa amoon ay relents politique. Procès yooyu, boo demee seet si archive justice yi, daanaka documents yi doo ko fa gisati ndax rocc nañ ko fa. Lu tax? Ndax dafa mës a am une mainmise politique, politique boo xam ne dafa mës a instrumentaliser justice bi, justice bi nangu politicien bi instrumentaliser ko. Donc war nañu xoolaat bu baax mbir mi jëm si accusation entre magistrats, parce que rôle justice du lii, waaye dafa war a tëddee njaaxanaay. Donc na kilifa bi jël ay matuwaayam ngir saafara li nga xam ne moom la ñu constaté si wàllu marché justice su Sénégal.
Hadj Mansour, ndax li ni mel mënoon nañu ko xaar ci wàllu magistrature?
Justiciable bi yàgg nay dénoncer Sénégal ni amul justice. Yàgg nañu di àtte nit itam mu dénoncé nañu ko àtte. Ñooñu doon wax démb ni justice bi dafa yàng ci Sénégal, dafa mel ni lii daf leen di jox dëgg. Benn ñaare bi ci des itam, démission ak lettre bi ànd bàyyeeko ci magistrat Ousmane ak tontu Yaaya Kane, est-ce que ñoom ñaar dañu amoon benn règlement de compte bu ñu génn ci biti wala déet? Parce que am na yenn ci attaques yoo xam ni daanaka lu personnel la ci ñoom ñaar, loo xam ni bokkul ak xëy na de façon globale li xewoon ca magistrat bi ñu dàqoon fële ba tax Union des magistrats daal di yëngatu. Bokkul itam ak li mu def ci lettre am ci ni xëy na am na ay jeunes magistrats yoo xam ni xëy na dañu xaw a arrogant, dañu xaw a def nangam te seen njàng matul, comme ni mu ko répété ci conférence de presse am. Loolu itam wolof dafay wax ni souvent xëy na ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Est-ce que itam amul lu mu xoole ñi nga xam ni ñoo tolloog moom ci wàllu daraja te tolloowuñu ci at, tolloo benn wàllu jàng, le fait mu leen di traité ay ndaw yoo xam ne dañu xaw a fuuy, yëg seen bopp te seen jàng matagul? Donc loolu beneen kàddu la boo xam ne xaw na diis ci ñu koy sànnante ci diggante ay magistrat ci Sénégal. Suñu yoon dafay xaw a yàng tuuti.